D'accord, mais honorable, bu loolu amee ñu bari jaaxle quoi, xam nga mu saan toog.
Sénégal yëpp ñoo jommi.
Waaw, di tudd goon bi. Jour boobu gisuñu goon wala nekk toon ci saak.
Déew, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Non, saal ba la saak bi moom. Xaalis bu baree ci newoon na ki or. Moo tax xeex xeex bi yëpp bàyyiwuma ko.
Du wala.
Xeex xeex buñ ko jëloon seen bamba maase de.
Ah.
Xeex xeex bi ñu ne ma waa saak bi tegoo ko, ma ne leen ëpp naa wax.
Moo tax gis saak bi ba
La newoon ca saak baa bari. Loolu moom munuma ko woon teg. Munuma woon a teg saak ba yii.
Baal ne ko.
Ay bandi lañ.
Waaw.
Ay wuyu. Ñu tilim te ñàkk lu ñu def. Yow nga doxee.
Dafa neex. Waaw.
Magaragua, xaw ma nu mu tudd.
Nicaragua.
Nicaragua. Dox fa di tëb ay yëf ñu leen di dàqee. Yàlla dimbali leen ba ngeen dugg Amérique. Nga ne sa yaay moo la tax a jóg. Ñu lay fay $50 loo xam ne yaa ngi doon dem te lu ne mënoon na la cee fekk. Xam nga ne bu ma xalaatoon ni dinañ ma def loolu, goon bi génn.
Ko góor bi da nga fa bàyyi.
Mais dama ko fa bàyyi. Man pour man, xam nga ñi xamuñu Amérique kenn du fa laal jigéen. Dañu xamul, dañuy jóg a ñëw te kenn waxu leen, dañ leen yabal rek. Amérique kenn du fa laal jigéen te dinañ ko xam.
Donc.
Te dañoo laal ku mën a xeex.
Waaw.
Du Sénégal de. Dama gudd lon ko Amérique.
Da nga am foofu.
Février bii di ñëw laa fay def 29 ans. Dégg anglais, xam ñu baax ñi, xam fi may jaar ak ku ma tooñ.
D'accord. Honorable, ñu bari sax ñoo xamante ne daan toog daan wax ci yow loo xamante ni rafetul. Également ñoom dañoo dem ba dañoo am mbégte sa diggante ak Macky Sall, gëm-gëm gi nga ci am ak maanaam wóolu ko quoi, nekk ak moom ba keroog, waaw, li Yàlla def def ko, ñu gis ñëpp xam foo toll ci Macky Sall. Bu loolu amee, yéen ñaar déggante ngeen?
Déggante nañ ko.
Mu ne la la?
Woo na ma.
Waaw.
Ni ma mbaa gaañoo? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma jàmbaar nga, gis naa la.
Président.
Naan ma nga to dama gis nit ku doy nii yor saak, mbaa sa mbagg mi wekk. Ma ne ko ba ma ñibbee 4 jours xaw ma 5 jours munu ma def ni sama mbagg mi. Bu may jël dara ma naan wooy, xam nga ni Sonko sama aq na la dal de. Sa xale yi ngeen yónni ñu mag mu day ni man, ñu summi sama mbagg mi nii. Mag mu day ni man, ñu jàpp sama mbagg mi nii, buddi ko sama digg ginnaaw gi metti, yàlla na leen sama aq dal. Waaw, mu wax ci wax bu rafet. Barki démb ba ñu demee ci palais bi, Macky Sall daf maa sagal. Man ak Ami Njaay ñibi daf ñu sagal, dafa xam sunu njàmbaar. Man gis nga su ma jàppee nit, du Macky Sall rek, man su ma jàppee nit, sama nit lay doon.
Si. Jàpp dëgg la.
Ba pare dama koy xeexal. Man dama defe ni sama nit yi, man nañ dem sama ginnaaw ma xeexal leen. Man noonu laa mel. As gor nag bu jàppee warta bàyyi, te as gor warta tiit daw. Sama sëriñ bi moo ko wax. Moo tax keroog tiituma. Am na yeneen jigéen bu ñu leen ko defoon ñu daw. Li ma wër ci góor, am na jigéen ñoo xam ne buñ ko defoon ak ay jigéen ñu ñàkk jom, tilim nag. Man dama xamul waa Pastef fi jigéen ñi nekk New York leen tax a tilim.
Honorable, bàyyi jaaw, doo bàyyi jaaw tey.
Ak saabu yu baax yi ne foofu ñoom olee niw defende yi, sa yaram wi di tax di dem ndox mu baax ma, ñu tilim noonu rek, ànd ca tilim rek. Ma ne leen yéen da ngeen a tardé. Yéen li ngeen war a def defu leen ko. Da ngeen a war a xool naka la Ousmane Sonko di génne ci kaso bi. Ngeen jàpp Ousmane Sonko doomu jàmbur ji, puus ko màgget ya ne woon ca Senghor, perte jeexal.
D'accord.
Jàpp Ousmane puus ko ba dugal ko kaso. Ma ni leen jóg leen ngeen lijjanti ko ci dignement. Martin Luther King da doon wax ni boo xoolee sa der bi mu ñuul, nee na looy laaj laajee ko dignité pour nga am ko. Nee na boo marché rek boole ci violent rek la ngay wut doo ko am. Marsal nag.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo, honorable. Donc leeral yi ñu leeral sax ci Amérique, yaakaar naa.
Door naa leen bañ sonn.
Waaw, bu ñu ko seetaanee dinañ kontaan, dinañ am leen bég bu baax a baax. Donc fi ñuy duggaatee rek, donc gis nga jamono ji Ousmane Sonko mi ngi ci biir prison bi. Ñu gis juge Sabassy Faye keroog Ziguinchor, procès bi mu ko yoree, mu juge ko, àtte ko ne Ousmane Sonko mun na bokk ci liste électorale, mun na bokk ci li nga xamante ni moom mooy mun nañ ko jox fiche de parrainage am. Donc également mandat de dépôt am Ayib dafa dem, joxuñu ko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga, man dama yàgg a tukki. Ba ma mee 13 laa tukki.
Soo ko génnee sama at, nekk na 42 ans. Ma nekk ko si àll bi. Dem fu ne. Ñu ne ma jàngoo, ma ne leen jàng na, Yàllaa ma jàngal. Sunu borom bi la Youssou Ndour tontu woon tubaab ba. Yàllaa ma jàngal, dama wër université àddina bi. Gis lu bari xam. Bu ñu la àttee, condamné la 6 mois, nga bëgg a jël réew, doo ko jël. Monde entier bi yëpp. Ki ngay wax ca Casamance.
Sabassy Faye, sénégalais yëpp.
Déedéet, dafa bañ.
Dama tax bañ na dafa dëggalaatal.
Dafa bañ xale yi taal këram. Dafa bañ xale yi rendi ko. Dafa bañ xale yi rendi doomam. Dafa bañ xale yi bugal ko te deewut.
Est-ce que nekkul dëgg rek la wax?
Du benn dëgg. Ousmane Sonko du bokk ren.
Donc DGE ñoom it nee na.
Mais mi ngi ci kaso.
Waaw, li waral que ni Ousmane Sonko mënul bokk ci kii bi ba tey. Donc dañuy État bi dugal recours, loolu moo tax joxaguñ ko fiche de parrainage am.
Dafa bari. Fii du am, génnewuñu liste bi.
Waaw.
Ousmane du am fiche de parrainage. Toog nga fii. Ma ne la Ousmane dina dem nu mu siin, nga ne ma bu demee dëkk bi yëngu, ma ne la dara du yëngu.
Waxoon nga ma ko.
Sénégalais yi mën nañu yëngal nag, mais dafa am benn moment boo xam ne bu nu fa yeggee dañ lay gunge ba fii. Gaynde di ñëw, ñu daw bàyyi la fa.
Mais tamit honorable, lan moo waral bu ñu àttee Ousmane Sonko ñëpp d'accord ci juge yi, bu ñu ko àttee maanaam?
Ñëpp ñan?
Waaw, bu ñu ko àttee pour teg ko daal, ñëpp dañ cee ànd. Également tey bu ñu ko àttee, juge bi ne lii la, lan moo tax apprécié woo leen juge bi du
Waaw, fan mooy tribunal bu mag bi ci Sénégal?
Dakar.
Thank you. Juge yooyu wax.
Waaw.
Juge yooyu wax génn fii. Ñoom waxuñu de, dañu teg Ousmane, monde entier di déglu li Ousmane doon génnee ci gémmiñam. Ku ko génnee ci sa gémmiñ ci réew moo ne ñu nëbb la jant bi. Moo ko wax de. Waxuma waxoo, ñun dañ doon déglu Ousmane di wax. Sénégal nag dañ dul understand justice, il faut que mu am ci réew.
Mais maman, est-ce que niñ koy continuer, justice dina am bu juge àttee ñu ne lu mu àtte du yoon? Est-ce Waaw.
Ka nekk Casamance, déggoo li ma la wax? Ka nekk Casamance nii la mën a attee, xam na li mu def. Bu atteewul nii di nga doon nga dégg leneen, taal nañu ko rëb.
Non, am na juge yoo xamante ne àtte nañ Ousmane Sonko.
Rey nañ ko.
Ba pare te taaluñu këram.
Ba pare rakkam
Waaw.
mooy kiiwu Ousmane Sonko ca mairie ba. Rakku juge ba.
Waaw, adjoint.
Adjoint ba.
Mais loolu yéen a koy wax, yéen ñu faree.
Mani xam nga fii Sénégal la. Fii ay branlon fi am. Buñ la tëjee da ngay wut branlon di xool kan moo la mën a génnee. Kii du war a atte sa maire nekk sa mag a di nga ci wax.
D'accord.
Casamance dañ ne bu attee ne Ousmane du bokk, dinañ lakk këram, danañ ko rey. Moo atte fii mooy priorité bi, fii ñi ñooy wax. Te danoo wax ba pare dóor ni c'est fini, Ousmane bokkul.
Mais tamit honorable Waaw.
Man ma waxaat la ko tey pour nga defaat ko sa bopp. Xaw ma beneen bee di ñëw de, mais bii Ousmane du bokk.
Ah bon?
Munu ko, dañ ko condamné 2 ans. Su aji poussé Mame Mbaye ñaa ñëw. Kura bu jigéen. Bàyyiwul de.
D'accord, foofu laa bëggoon ñu ñëw parce que également gisoon nañ Mame Mbaye Niang defoon sortie di wax que ne day saisir xaalis Ousmane Sonko ci banque yi.
Ah, loolu la.
Le 26 dañoo war a taxaw moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Ban jàng, est-ce que loolu du bu
Eh, bàyyi leen ma.
Que ni du bokk.
Bés boo ma tooñee tooñ boo xam ni kàccal ma ci réew mi kàcc bu rëy nii, nga xam ne sama doom yeeg ñëpp dinañu xalaat ni sama yaay sàcc la.
Nañ ko ba pare.
Mais dafa des ñoom ñaar, dafa des. Yow justice laa lay wax ba Ousmane di tëb ci réew mi di wax lu ko neex. Ñi ko waroon a téye, ñi ko waroon ni wàññil sa wax bi, da nga war a nekk président. Amoon na Ousmane am na temps bu bari ah pour nekk président. Su fekkoon ni Ousmane dafa téye gémmiñam gi, génne bañ a génne yenn kàddu yi ci gémmiñam gi, mën na am sens.
Est-ce que nekkul da doon politique rek?
Mais loolu du politique.
Parce que am nañu.
Politique fii man fekkee naa fi Abdou Diouf, fekkee fi Ablaye Wade, Senghor, xale laa woon, mais musuma dégg Yii xeetu menace, réew mi day dem kaaw.
Waaw, parce que Mais tamit honorable, Ousmane Sonko.
Réew mi day daanu. Mais ba mu ne réew.